Loolu yëpp fekkee naa ko ma gis. Donc dafay baax tey patriotes yi nga xamante ne yàgg nañ nekk ci au front pour combat bi, pour projet bi taxaw, ñu leen di bàyyee xel, di leen di gestu, jéem leen responsabiliser, te xam ni que conviction la ñuy demee et que même suñ leen dénkee tey poste de responsabilité, ak conviction lañ ko nar a téyewee. Léegi nag am na tamit leen lu ma la bëgg laaj. Bay naa jàpp nañ la certes, jàpp bu mujj bi nag laay wax, jàpp bu mujj bi am na loo fa dund, ndax xam naa ne lu métti na lool ci sa vécu, ci sa jàpp bu mujj bi, lan nga ñu si mën a wax?
Moom mën na ci wax lu moom li may laaj mën na ko tontu parce que fekkoon na ma jëppal.
Waaye yaa war a tontu, mooy laaj, yaay tontu, yow tontu rek.
Waaw, moom dañ koy masawu tamit parce que jàmbaar la tamit. Parce que ñoom ñoo fekk ci commissariat yeeg yu ni mel. Sama jàpp mujj moom, wax dëgg fa neex Yàlla, defe naa moo jàpp ma gën a metti, mais tey Sénégalais yu bëri bu ñu ma xamee loolu mooy looloo tax, parce que dañ naan Yàlla buy def demee ni kuy yàq, te waaj di si jugoon pour yàq ma, mais defe naa moo ma taal tey.
Ban waay?
Barthélémy Dias, parce que am na loo xam ne dafa yenul maanaam quoi. Man li may wax rek, baaba moom su ma duggoon ci paanu goudron, su ma génnee, su ma doxee, ñu xàmmee ma, parce que foofu laa juddoo, fa laa defee lépp. Te tamit sama démarche ak sama comportement, defe naa du ñu ñëppay démarche. Man sama démarche boo ko seen nag may xàmmee. Nga toog timis nga ne maa bëgg ñëw taal sa kër, xam ne yenuwul maanaam. Mais dafa newoon ci benn combat politique, am lu mu diggee, lu mu diggoon Macky Sall, bëggoon ko matérialiser, jaarale ko ci man, ma nekk victime ci loolu. Et comme que c'était un complot d'état contre une personne, léegi ñun ñi nga xam ne ñoo doon les défenseurs de sa personne, ñun ñëpp dañuy, parce que bi ñuy jëkkee, bi ñuy man ay booy jógee Ziguinchor ñoo ñëw suñu koñ di ma seet si. Bi ñu ñëwee di ma seet si, timis jot, ma dugg di julli, ñu ngi may xaar si bunt bi. Le temps que may julli, fekk moom instant yi bari na koñ bi yëpp nga ay nervi. Le temps que may julli laa dégg bruit, affaire yooyu noonu, dégg bruit, dégg coup de feu. Ma jullee pare, génn laajte lu xew, ñu ne non, ay booy ñoo jóge Casamance ñëw pour taal kër Barthélémy Dias. Ma ne mais yéen wér ngeen, taal kër Barthélémy Dias heure bi? Ñun pro xeex bi ñuy xeex sax ñun nag Macky Sall la. Xanaa sax bu dee dañuy taal sax kër waa Macky Sall la ñuy taal, mais Barthélémy Dias moom nu may nag suñu amee nañ dañuy taal këram. Ma dem, bi ma ñëwee fekk la ñuy dóor booy, ma xaatu pour ñu arrêté dóor booy, parce que ñu ngi ay jaas. Am na booy ba léegi ñu ngi ci ay ak ay séquelles. Kenn ki ba léegi weñ mi ngi ci loxoom yi, ñu ngi ci baaraam yi, mënutul tàlleeku. Ay punkalum jëm yor jaasi di ko gor ay nit. Ma xataraayu pour ñu arrêté affaire bi, ñu arrêté, woo police ne dañuy woo, ma ne woo leen police. Boobu ku deful dara munoo ragal quoi. Te bu police ñëwee tamit, kër bu am ay caméra de surveillance, am na xam ne xel sax da ko nangul. Kër boo xam ne am na plus de 50 nervis armés jusqu'aux dents, yor ay jaasi, yor arme à feu, yow ñetti nit mën nañ taal kër googu, te kër gi am na caméra de surveillance. Ma ne leen soyez raisonnable, ñu woo police. Mais comme ni ma la wax tout à l'heure rek, c'était un complot. Bi ñu ñëwee police, ñun may ñu sax ñu wax, dugal ñu ci oto yi, di ñu dóor yu metti, di ñu saaga, di ñu traité rebelle. Man su ma waxee, ñu ne ma ah yaay boy town bi fii indi rebelle yi pour ñu taal dëkk bi, kërëb kërëb. Mu lay wax rek, day demaat ci situation bi ngay gis nii ci université, parce que bëri na ay nit ñu ngi ci police bi. C'est des gens yoo xam ne ay jaam autorité bi lañ, lu ne autorité la ñuy def. Bu ñu naree rey pour autorité bi kon dañ koy def, parce que ñun dund nañ loolu. Moo tax man du ma mënuma blâmer étudiant, parce que xam naa ñoom li ñuy daj bu ñu leen jàpp, parce que dama ko daj, dama ko dund en chair. Diggante kër Barthélémy Dias ak police Jëppal comme jéggi siraat si ñun. Seen jardin suñu kaw lañ ko teg. Xam koo mënate teg ko ci suuf, toog ci kaw, jël sa tànk teg ko ci kawam, di këdd, di dóor ba Jëppal, di la saaga. Foofu maa ngi tax bracelet, parce que takk sa tagg sama bracelet, di la torture, di la humilier. Bi ma demee tamit ñu ñu ne maag booy, parce que neen man maay cerveau bi génnee maag booy nekkul bokkuñ. Man Bel-Air laa nekkoon, ñoom xam fu ñu leen yóbbuwoon, ñu yóbbu ma Bel-Air man kese. Man bi ñuy condamné Ousmane Sonko 2 ans, mi may fekk maa ngi man kese, maa ngi nekk ci violon Bel-Air bi. Bi ñu ko condamné 2 ans, fekk ma toog, waa ji moo ñëw yëgal ma ko. Seen waa ji def nañ nangam taan 2 at te dara du jib. Boobu Yàlla ama suturaal rek, mais lu ne xalaat naa ko sama bopp. Tam dafa fekkoon nag ñu jóge ci bérékat bi Ziguinchor, am lu ñu Ousmane Sonko waxoon mu des suñu bopp, parce que daf ñu fekk ñu toog benn ngoon buntu këram, mu génn mais ma sama gars yi ne ñu tooj ñu quoi, am ñu muy def rek reetaan. Gars yi sonn ngeen de, mais jàpp leen rek, suñu waa ji moo ñu gën a sonn. Yàlla nag booy wut balaa mu lay jox da lay natt ba noppi. Am na benn aaya Alxuraan sax bu mu utiliser, Jàppatuma ko. Am aay bu mu wax nañu Yàlla moo wax loolu noonu. Balaa mu ndam bi jegee rek day gën a metti pour xool ndax jaral na la ko, ndax bu la ko joxee di nga ko utiliser à bon échéance. Wax ñu loolu quoi, dalal suñu xel ci affaire boobu. Moo tax bi affaire bi demee noonu, ma xalaat ñun depuis 2018 ñu nekk sur le terrain di massifier, te lépp lu ñuy def xol bu laab lañ ko defee. Weer day dee sax nga lijjanti kolo kolo pour mën cotiser 5000 francs. Yooyu yëpp nga koy def nan bëgg Sénégal képp tax nga ko doon def, xalaat ci woon dara. Léegi ngay xew ba fii affaire yi nar a jeexee nii quoi. Ma ne non, mënul bu boobaa ma xam ne Yàlla il n'est pas juste, lii xeex bi mënul yem fii. Mais après nag di des si journée, si période boobu moom Yàlla ñu suuraal rek, mais suñu naf su mën xajoon na, parce que après mën na fa ay grève de la faim. Dañ lay yee 1 heure du matin, yóbbu la, teg la seen tabouret yooyu nga xam ne amul wéeru, toog tegal la say audio, say appel téléphonique, bëgg la waxloo ko, bëgg def mooy PV comme commandité yooyu ñuy def, doo ko signé.
Kon dañ leen doon enregistré avant.
Waaw, man moom dañ ma doon déglu, man dañ ma doon déglu parce que fiché woon nañ ma quoi. Am koo yàgg jàpp moom sama appel yi ma doon dañ mooy tegal appel yi ne ma yaa doon wax ak kii lii, li nga doon wax, li ngeen préparé, affaire yooyu doon wax. Mais man dama leen nekk lii indi moo fi kër Barthélémy Dias moo fi indi question bu tënkuwul ci kër Barthélémy Dias, man du ma ci tontu. Wan dem naa sax ba leen xaw ma koy Ousmane Sonko, xaw ma Pastef, parce que xamoon naa ne loolu lañu bëggoon ma collègue Ousmane Sonko ak Pastef, ma bañ. 3 fan dañ lay yee toog loolu 1 heure du matin ba fajar.
Ci tabouret.
Nga toog ci tabouret, gars yi tiim la nii, ngay dégg yeneen booy ñu ngi ne massacré, ñuy yuuxu fi nga toog, booy ñu ngi di dóor yu métti, di yuuxu yuuxu yu métti, ñii dañ leen di dëpp seen tànk ci kaw, seen loxo yi ci suuf. Loolu rek mën na ci dee.
Le seul but, c'était de t'intimider en fait, ngay dégg loolu pour que nga craquer.
Parce que bi may ñëw ne ma da nga doo wax dañuy jaay géré di nga xam ñi xam central xam nañ fi may wax ci kaw. Ñoom lieutenant Chimère fi ñuy nekk ay policiers yoo xam ne comme ay nervis ngan di policier, mais yow da ngay xam ne li ngay def, parce que ñun moom on était déjà préparé à ça. Ñun moom amul lu ñu mënoon craqué loo, parce que ñu deewoon si mooy wonoon yomb, parce que ku xam ku lire Omar Blondin, lire Lumumba, seetaan lu seetaan ay Kunta Kinte, nga gis ne dañoo dee ci seen conviction. Nga lire Aline Sitoé Diatta bi ko tubaab bi ne ko dama lay baal mais da ngay renier ses convictions, mu ne ko man prisonnier laa ba pare samay conviction. Kooku amatul leen lu ko mën a tiital ci kaw suuf ba mu wedd li mu gëm ak li ñu ci daj yëpp. Ñoom ñoo comprendre loolu, mais yow xam nga li nga ci daj te xam nga li mu la jaral, parce que bi ñuy engagé xam nañ mën nañ ci dee te jaral nañu ko, te ba léegi xam nañ mën nañ dee ci xeex bi ñuy xeex. Ba léegi xam nañ man, parce que loolu laa ma koy wax l'autre fois sama page Facebook, naa leen Thomas Sankara ak kii yoroon nañ pouvoir te pourtant dañu comploté liquider leen. Kon ñun génn guñ ci, c'est pas parce que yor nañ pouvoir rek xeex bi jeex na. Tey la xeex bi gën a gën a gën a taxaw, tey la système bi gën a taxaw pour éliminer ñu. Léegi nag ñun ñoo xool lu lim ñu jaral, parce que en réalité li ñuy liggéey ñun sax duñ mënuñu fekkee njëriñ bi. Su ma génn par naan ay dëkk dafa metti, ma leen mais c'était prévisible, dëkk dina metti. Ñoom li ñu waxoon rek bu ñu ko fekkoon day metti, waxtuma laa ñoom dañ ñu fen. Taux d'endettement bi yaa ngi gis li ñu war a fay ci mois de mars bi, 7000 et quelques milliards nga war ko fay te bàyyiwuñ ko fi, créé wuñu ay société, ay entreprises yoo xam ne mën na dina générer profit boobu noonu. Yow ci sa ingéniosité ba pare tamit teg ci ñi la doon lebal lebal tuñ la ci marché sous-régionaux yi ngay nekk ak xanaa peut-être ñi nga doon exonéré les multinationales qui sont là nga xam daana doon fayloo impôt, ñoom ngay force ñuy fay impôt léegi ak ñoom ñoo xam daal ni ñuy def ba bay respecter seen engagement yi nga xam ne état yi, parce que état continuité la, ñoom boo ko jëloon mais ñun ñoo koy fay. Gars yi ñu ngi ci góorgóorlu ba léegi, parce que déggoo ñu ne dette egg na en échéance te état fayu ko. Sant Yàlla di gën a ñaanal suñu waa ji, le président Ousmane Sonko, Yàlla gën ko taxaw. Kon ñun ay soldats am lañ, ñu ngi ci ginnaawam, fu mu ñu woo rek ñu wuyu ko, te lu mu jar rek ñun jaral nañu ko, waaw.
Jërëjëf. Wante xam naa ne fi nga daanelee mooy président Ousmane Sonko bi ngay wax, mais peut-être ci continuité wu laajam ci fi nga jaar ci kaso bi, xam naa certainement bëggoon na aussi peut-être que répétition la, le fait que ñëpp di témoigner li ñu jot a dund. Yow mën nga ci wax, keneen ak keneen mën na ci wax. Vous étiez environ presque 2000 ans bu ñu additionné ñu dugal génnee dugal garde à vue, bàyyiwaat ak yooyu, en somme war ngeen mot 2000 wala ngeen ëpp ko. C'est ça. Donc tey, est-ce qu'il y a un recensement effectif de tout ce beau monde-là? Est-ce qu'il y a un suivi psychologique réel mis en place? Pas ay waxu Pastef quoi, non, c'est pas ça. C'est que est-ce que réellement, voilà, surtout la plupart sont jeunes, est-ce que ñu ngi leen di jàppale tey? Bu ñu gisee ñu ci bëri ci réseaux sociaux yi dañ naan ça va pas de.
Non, loolu on n'en disconvient pas, Te tamit am na loo xam ne dafa am, xam nga, nit ku nekk degré de mental nit ci tolloowul. Man amul lu ñu mënoon teg ci xeex bi mu sonal ma, parce que je m'étais déjà préparé à ça. Te xam naa ne ba léegi nii may wax ak yow, mën naa ci tajaat lu gën a métti li ma ci doon daj. Te lépp li ñu ci dajoon ba egg si fii tey, pare naa pour dajaat ko pour Sénégal. Parce que ñun dañu jàpp ne ñun ay saraxu Sénégal lañ. On va se donner corps et âme pour suñu réew. Par contre, am na ñoo xam ne tey ay accident lañ ci mbir mi, parce que li nga wax 2000, c'est pas toutes les 2000 personnes yi ñu jàpp yépp c'était des gens qui étaient préparés à xeex pour Sénégal. Am na ñoo xam ne accident lañ, am na ñoo xam ne préparé nañ xeex, mais xamuñu woon degré sacrifice fu mu toll. Loolu.
Ñoo xam ne tamit boutique lañ doon dem, duñ ci dara.
Mo C'est un tout.
Ils n'ont rien demandé.
Loolu la, loolu lay problème bi. Léegi moo tax su par rapport ak suivi bi, man bi ma génnee, am na loo xam ne tamit dañ koy seede. C'est pas parce que dama bokk Pastef moo tax, mais damay wax te Yàlla rek tax. Sama verre yi ma sol nii, waa Pastef ñu ma ko jëndal, te dañ ma forcé. Ñoom Adama Sima ñoo doon ci kiiwu social bi, parce que bu ñu génnee Rebeuss tak, amoon nañ benn table bu ñu tegoon foofu, y avait ay Thiat Soumaré, équipe bu Fatima Meng bi, ñoom ñoo doon social Pastef. Da ngay ñëw, ñu inscrire sa tour, affaire yooyu, kërëb kërëb. Après dañ lay woo nga dem suma, ñu defal la bilan, affaire yooyu noonu. Man jot naa ko si, te defe naa bi mu fay dem tam fekkoon naa ko sama morom détenu yu bari. Te des fois tam ñu ne la non, yow dañ la xam. Non, non, man fekk naa fa ñoo xam ne kenn xamu leen, te bu ñu génnee tak jël nañ seen contact, woo nañ leen pour ñu dem. Man trop bi sax kii man na leen ne dara jotuma, mais gars yi ñoo lay forcer ne la foog nga dem, foog nga dem. Ma dem, ñu defal ma bilan, affaire yooyu noonu. Sama bëti nag moom, xam naa dem ci kaso amoon na problème, parce que sama grève de la faim moo dem ba après dama amoon problème di gis lu fu sori. Mu noonu def naa 8 jours de jet noir, dama naa ba xool sax sama bët day métti, du ma sax bëgg xoole. Après loolu nag, su may sant rek damay gis ne bu écriture yi du mën lire écriture yi, moo xam ne kon sama bët yi am na problème. Ma wax ko médecin bi, ñu suivre ma en face grande mosquée. Foofu noonu laa dem ay rendez-vous. Rendez-vous sax jeexalu ma ko. Non, pas boobu, grande mosquée.
Ah, grande mosquée.
Waaw, am na benn centre de santé bu nekk foofu noonu, ñoom ñoo ma suivre. Je pense que c'est un certain sëy xaw ma ngom, médecin bi moo ma suivre ba bindal ma verre. Ak à part verre yi, amoon na yeneen garab yu ma bindaloon. Sama mu dama doon sëqat, affaire yooyu noonu. Man moo tax mënu ma ne amul woon suivi bu baax. Léegi suivi psychologique bi nag, xam nga loolu c'est à long terme, du lay suivre nit ki tey bindal ko garab mu dem, déedéet, da nga ko war a suivre de façon permanente. Loolu nag après am na wala amul, mënu ma ci seede, parce que man bokkuma ci ñooñu. Man bi ma jógee foofu ak sama rendez-vous hôpital yi, man sama dematul, parce que médecin bi amoon na yeneen rendez-vous yoo xam ne par rapport ak sama, mais man maa dematul. Dama jàpp ne maa ngi baax rek. Peut-être que dëgër bi bay naa am mu ñàkk dem du ko impacté. Keneen amul dëgër boobu tamit. Li nga man nag fi nga xam ne gën naa jàpp ne état war na ci gën a góorgóorlu muy sur le plan social, parce que tamit ñu nag gars yi dañu dem ba nekk famille, surtout bu ñu nekk ci kaso bi, dafa am benn solidarité boo xam ne amoon suñu biir, ñu doon jàppalante. Ba léegi bu ñu génnee si biti, entre aide boobu dafa des ba léegi, dañuy jàppalante suñu biir. Am na boo yoo xam ne ba léegi jàpp ñu si dara, loolu c'est une réalité. Te ñenn ñi ay borom kër lañ, ay kilifa lañ, te jàppuñu si dara. Nag des fois dañ lay waxul situation, sa yaram sax day daw. Yow tamit li nga ci mën rek nga ciy def, mais li nga ciy def mënu leen. Dañ la koy wax sax, 5000 francs bi may jox, 10 000 mu jox, arrange mënulu ma dara, parce que dama koy jox ma lekk ko mu jeex. Man dama bëgg jàpp ci dara, mais tey sama situation permettre ma may jël nit pour mu diggee wala affaire yooyu noonu. Te gars yi tamit, xam nga, boo melee ni man moom, pour woo nit di ko demander service day compliqué. Man du ma genre boobu, mënu ma demander nit service, même su nit laa koy demander sax day dis ci man. Après da nga leen di jox numéro ñi nga xam rek ne nañ essayé xool. Des fois ñu ne la jox na ma lii wala lii, des fois ñu ne jotuma ko. Mais personnellement doo yow amoo ci marge de manœuvre bu bëri. Man su ma doon loo xam ne mën naa jël ay nit, je vais les privilégier, pas parce que ay am nañ ko, am nañu compétence, mais dama xam ne c'est des gens yoo xam ne ils se sont donnés pour leur pays. Ne serait-ce que ça rek, pour man war nañu mën jàppale ba ñu dugg foo xam ne nañ mën am nañu suturloo. Mais sama situation permettre ma ko. Li ma mën maa ngi koy def, li ma mën ci wax sax maa ngi koy def.
Dégg ngeen Beyna Gueye lu mu wax. Am na ay jeunes yoo xamante ne ils se sont battus.